Waa Soso, maa ngi fi, alhamdulillah. Ah waaw, d'accord, d'accord. Waa baax na, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Waa, à tout à l'heure. Bien.
Waaw, dëgg la kay. Mbiris waa Damel, yow yaa aisé wu nii.
Waaw, du ma aisé wu, lan laa
Dëgg la de. Damel, yow yaa yéeg ba ci kaw rek daanu te yëgoo ko.
Waaw, lan la?
Yow war ngaa ràcc fii mel ni yow amoo beneen occupation boo war a def.
Waaw, lan la?
Yow élection yi fi mu toll, heure bi mu waroon laa fekk ca leneen, nga toog fii. Eh waay, wax nga dëgg. Bitikier bii xaw ma nu mu tudd.
Xaasim.
Xaw ma Xaasim, xaw ma nu mu tudd. Laa dem léegi ne ko abal ma 2000 francs ma fay taxi bi. Su ma yoree wecce jox la, mu bañ ba tëdd ci suuf. Sëgam man mii jabaru chef de quartier maa mën a tula am dara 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 ci quartier bii, ma sama ak yow nga toog fii. Waaye lenn laa bëgg nga xam ko. Gis nga yow seen élection yi bañ ko tàmbalee ba léegi, say valeur ci quartier bi danga koo perte te yëgoo ko. Waaye man maa ko fi dul xaar ba di ko fi fekk. Boo dof dof loo ay Damel, boo dof dof loo ba perte élection yii, mooy man ñàkk nga ma. Nii laay buubee sama bagage di la romb ba muy moom. Xam nga fi ma lay jàpp.
Allo, Ndakaaru. Waaw, foo ne? Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi, dégg nga? Maa ngi ñëw, xaar ma. Maa ngi ñëw léegi, xaar ma.
Eh, sama rak, yow looy taxaw noonu?
Waaw.
Looy taxaw nii?
Maa sax taxaw fii rek.
Waaw, mais kay. Teel ni. Waaw, yow xanaa bëggoo li ngay def nii, bëggoo métier bi xanaa?
Ah père, naa sax man lii moo dul sama métier quoi.
Li moo dul sa métier mooy lan?
Lii sama métier père, man art laay def. Artiste laa, man damay way. Père, dama bàyyi ak sama way mu bëgg maa forcer lii, lii du sama métier.
Non, way kese, way kese du métier. Way kese du métier. Tey ji boo woyee boo magee nooy def? Mais kii boo ko jàngee boo wala ko sa way, boo màggetee nga ubbi sa entreprise di liggéey comme ñëpp. Loolu la sa nijaay bëggal. Xam nga sa nijaay moom artiste la. Ak nu mu mun demee kenn mosu koo gis, du kaaja kenn, du ñaan kenn. Mooy man mi nga ma gis ni du ma ñaan kenn, sama liggéey laa yor, bu ma liggéeyee bu ma wàccee dem naa.
Père, ba léegi ñun kaaja wuñu ñaanuñu. Waaw. Père, man boo ma xamul dégg nga ma tamit, man la Modou Mbaye père.
Modou Mbaye.
Xoolaat ma bu baax.
Modou Mbaye.
Père, maa defoon son boobu feccal Modou Mbaye ah.
Ah ok, c'est vrai, wax nga dëgg Modou.
Waaw père tamit.
Saft yaag saft yéen a tëb fecc.
Waaw père.
C'est vrai, wax nga dëgg.
Père tamit lii du sama waar.
Sama rak de booba léegi gisuñu leen, qu'est-ce que.
Waaw père, bu ndogal Yàlla wàccee ci jaam rek. Noonu la demee nag, dafa am samay gaa yu ñu defoon benn affaire. Waroon dem kaaw def fa benn dóor. Père, fii du maase ah.
Non, du maase, du maase, continuer ma dégg li nga wax.
Waroon fa def benn dóor.
Waaw.
Léegi nag dilu visa yi, affaire yooyu noonu, visa bi moo indi problème, ñu jàppoon ma Rebeuss chambre 11 quoi.
Waaw sama rak nag yooyu bu ci duggati Bu yooyu moom bu ci duggati.
jàpp noonu rek.
Modou, du yëlal métier bi nga dugal waale nga boole waale ko ci, c'est très important. Gis nga koñ bi menuisier métallique bi fi nekk maa koy liggéey, maa liggéey yii yëpp ay kër la.
Aar laa gëm de, aar mooy sama métier.
Non, xam naa ni aar nga gëm fils, xam naa ni aar nga gëm, mais damaa bëgg nga boole ci menuisier métallique bi, boole ko ci, boole ko ci, nga am lu rëy nag.
FM mode.
28 minutes, c'est la grande édition en wolof, c'est avec Fatima Diop. Merci à tous, au revoir.
Sibiru. Sibiru, na def?
Maa ngi fi rek, damel.
Naka yi tey?
Maa ngi fi rek.
Père.
Sama boy bi, na nga def?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Père, xam naa xamante nañ ma ak moom.
Sibiru, maa lay wër fan yëpp.
Mbaa jàmm? Alhamdulilah.
Mais Sibiru, ndekete kër kanji kanji yaa ko jënd.
Kër?
Kanji kanji.
Mooy kër gi fi amoon miraas daal.
Waaw. Ah, kon xam nga ni dafa am problème miraas.
Waaw, léegi bi mu ko demee, bi ma ko yëgee man ca laa dem. Bi ma demee nag, ñu ne dañuy jaay kër gi. Yor sama tuut jënd kër gi.
Ah, da nga yëg ni dafa am problème miraas, nga dem jënd kër gi. Est-ce que jàng nga su notaire?
Déedéet.
Di wax ba ngay jënd kër gi woo ma.
Père, gis nga kii. Wàllum génne la waxul moom dara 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 dara, génne xaalis moom ak ku ko rey rey la yemale.
Man maay chef de quartier fii, luy dugg ak luy génn dama koy xam. Nga woo ma, ma toog.
Waaw.
Nga am loo def ak man. Loolu yëpp defoo ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alhamdulilah. Merci, jërëjëf. Merci.
Waxee nga laaj de.
Ah, merci, jërëjëf.
Noo def?
Na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, toogal.
Sant wa?
Jeng la.
Ah, Jeng Saala Waynde.
Sant ba?
Sekk laa sant. Sekk.
Noo def?
Na nga def?
Waxee nga laaj de.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ça va.
Ana Soso? Ah, yow lanam nga? Moo tudd? Magu Jeng. Ah, c'est très bien. Tu es bien habillé.
Merci.
Ah, sañse nga de, wax dëgg Yàlla.
Dee naa la ko.
C'est bien.
Dee naa la ko.
Merci, jërëjëf.
Dalal ak jàmm, xaar ma woo Soso.
Merci, c'est gentil.
Oui, mais yow kon pareego nga nekk fi di defaru ba léegi.
Pareegu ma.
Ah, ñëw na de.
Agsi na.
Ii, macha Allah. Te gis nga genre gii. Mooy ñooñu nga xam dañuy xam valeur jigéen.
Merci.
Mën a yor jigéen. Gis nga ko.
Surtout.
Baax na, ñoo yàq sa añ bi.
D'accord, maa ngi ñëw.
Daw si gaaw.
Ndakaaru.
Waaw.
Yow. Est-ce que xam nga ki nga loué?
Waa léegi loo bëggoon?
Na génn kër gi. Génn ko. Problème rek la fi indi.
Ci naka?
Ndut man daal rek dàq yàq yàq xale yi la fi nekkee. Am na ab xale bu jigéen boo xam ni dama xale bu jigéen bi fa muy doon liggéeyee maa ko fa yóbbu. Boole na maa xale bu jigéen bi ba jël xale bu jigéen bu ko teg si kaw. Ni day jël chef de quartier gi.
Waa léegi koo xam ne weer bu dee mu fay la, le 5 du ko paase. Musuma yoreel benn weer. Léegi ko kuy liggéey di fay di luye di fay nu ñu lay génne?
Sama yoon new ci. Mu génn kër gi laa bëgg wala ma dem si domaine. Ndax yow ba ngay jënd kër gi jaaroo si domaine woo ma.
Léegi xam nga lu ma bëgg? Man bu ngeen fi jógee dinaa dem waxtaan ak buur ba nu ma ko génnee kër gi.
Ngeen de.
Mais nag problème mu impôt domaine nag redevance laa bëgg ngeen teg ko ci suuf.
Lu ma koy Lu ma koy lu laa koy
Bu paree nga ñëw ñu waxtaan. Ah, nga ñëw ñu waxtaan.
La laa koy teg ci suuf.
Non. Non, waxtaan na la mu xoolal. Woo na la ci waxtaan. Nañ ko nangul loolu.
Waaw, loolu daal laa bëgg.
Léegi laa
Buur nag dinaa fexe nu mu génne. Mais bu redevance ak domaine moom bëgguma sax nga waxati ci. Mel ni xoolal ñëwal rek ñu waxtaan ci.
Domaine laa jëm, domaine.
Di xoolal domaine ak loolu rek. Baal mu sedd. Domaine ak loolu rek.
Nee na nga bàyyi bàyyi mu sedd rek.
Waaw.
Ay domaine ak redevance yëpp laa bëgg nga teg ko ci suuf.
Waaw, maa ngi dem nag.
Ubbi naa la samay bunt nga ñëw ñu waxtaan.
Waaw, d'accord.
Père.
Dégg nga waa booy.
Maa ngi ñëw dem.
Waa baax na.
Yow da ngaa baax père, dama la bëgg.
Waaw, maa ngi toog. Na nga def ak tàngaay bi?
Tàng rek.
Alhamdulilah.
Waaw buur.
Soso.
Agsi nga.
Oh, ñëw naa nag, mais Maguette, elle m'a bien accueilli. Sa xarit la.
Si si, c'est ma copine.
Ndeysaan.
Mago.
La loolu la ma wax. Na nga def ak coono?
Jàmm rek kay, alhamdulilah.
Waa sonnuloo?
Non non, macha Allah.
Waaye xanaa da ngeen a am xew?
Déggal du amuñu xew nag.
Ah, mais vous êtes bien habillé.
Macha Allah. Ñun ñu xëyee rek dañuy sañse rek, defar bu baax.
Sañse toog.
Ah, ñu jigéen dañ ko waruñu ko bett.
Waaw waaw.
Jigéen saa yu ñëwee da nga war a fekk mu pare léppam.
Merci.
Xaar ma ñëw indi añ bi, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw Mago, kaay jàppale ma defar añ bi.
Maa ngi toog waxtaan ak buur. Damay bañ mu wéet.
Ah, kon baax na. Baax na waaw.
Ça va bien?
Maa ngi sant bu baax. Noo def?
Alhamdulilah.
Seck.
Yow yàgg nga ak Soso. Ay xarit dëgg ngeen. Ah, d'accord d'accord d'accord. Jigéen nag nii daf cee baax. Te jigéen sax lii moo war a nekk quotidien wam. Maanaam jigéen warula am benn tayal ci boppam. Diggante sangu ak toppatoo boppam ci xeeñ lu neex, di defar boppam ba gan du ko bett. Waaw, xam nga li wolof naan reeju ndaw day bette. Waaw waaw, nga defal sa bopp, waajal sa bopp, te loolu sax dafay pousse sa borom kër à ce que waaw, il va pas chercher ailleurs.
Ah, man de nag amaguma.
Ah bon? Yow amoo jëkkër nii?
Maa ngi nii.
Ah, loolu waa moom loolu doy na waar di.
Naa nga def ci ñaar.
Xanaa yaa bëggul wala da ngay dàqe?
Damaa gisagul ku baax rek.
Ah bon? Ah, xam nga nag yéen gars yi buñ la gisee sa genre gi ak ni nga mel dañuy ragal ni bu seen poche diisul du ñu mën a bokk ci compétition bi.
Ah nag Seck demeewul noonu.
Ah.
Waaw. Ñun ku ñu bëgg rek yërëm ñu te Yàlla tax.
Ah, man de nag jeng nag wax dëgg Yàlla bi nga ma nee amoo jëkkër nag sama fit wi sax dafa rëcc nag. Waaw. Ah.
Bu rëcc.
Macha Allah, catuwuma la de waaye rafet nga trop waaye. Tu es très jolie. Vraiment man dama bëgg jigéen ju silwiisa ci boppam. Loolu jigéen day xajam. Waaw, jigéen day xajam, loolu c'est très bon. Macha Allah, yal na la Yàlla may jëkkër ju baax. Waaw, ju la yërëm comme ni nga ko bëggee.
Yow père, foo jaar? Man doom wax yow man sa palmarès. Sa palmarès yow.
Mais sama rak, sama palmarès. Man artiste la.
Yow père.
Artiste la. Boo gisee
Yow nii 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 père, yow tamit père, yow man sa soudeur rek nga bàyyi ñoo ak aar bi tamit.
Sama rak, 1975 ba léegi maa ngi def danse. Maa ak Michael Jackson ak James Brown bi ñu ñëwee stade Demba Diop maa yéegoon sur scène. Ba léegi maa ngi def spectacle.
Yow ak Michael Jackson yéen a feccandoo quoi.
Ñoo feccandoo maa ngi moom sama rak. Père, affaire yu garaaw lay def. Waaw. Yenn saa yi gis nga damay dem de, affaire yu garaaw lay doon.
Père yaa may daaneel.
Yenn saa yi ma xool gauche.
Waay yow.
Damay dem de. Waaw. Xoolal yi. Waaw.
Père, mais père, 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 nice kay.
Waaw, mais sama rek ñëwal ma jox la ci affaire yi.
Nice père. Te man père xaaral ma sax keroog am na lu ma jox. Dama xamatul fan la quoi. Bi nga defee nii laay soog a sama xel, sama xol, sama xëtër.
Non, ci simb bi la, cassette simb bi.
Gaynde Njaay, Njaay gaynde. Non.
Maa ci nekk di def.
Non père, nice.
Moo tax nag ñu moo tax Yàlla boole ñu maag yow ma jàngal la métier.
Père, samp naa doon joxe cuukeel.
Waaw.
Instant maa ngi fii.
Waaw, jeex na.
Père game.
Waaw.
Waxal gaaw.
Léegi damaa bëgg.
Waaw.
Nga branché poste bi.
Rek muy gaaw kay père.
Rek muy gaaw. Waaw. Kontagal fii ma xool. Waaw, sama rak yow artiste nga. Tey sa yaram dafa nax.
Père, dama ni la fii nii dina dem ba nga xamante ne bii dañuy liggéey ba lax mi di daw.
Maa la wax loolu de.
Su dee fii. Yow
Deewal fii. Yow xoolal
fii. Yow père xaaral rek.
Xoolal fii. Ah. Kay ni solal verre yi.
Ah waaw waaw man père.
Waaw. Waaw boy, waaw mais sama rak yow sax da nga naaj kii naaj da nga naaj si soudure bi sax teel nii. Ma xool poste bi. Waaw, léegi garaateel nii ma xool.
Waaye déet, sama rak bu yuuxu ba.
C'est kii bi mooy kii quoi.
Mooy def nan?
Reflet day reflet si.
Non, du reflété. Telli woon na sama rek yow tamit waaw. Xam nga yow li tax sa grand sa nijaay indi la fii, ah sa nijaay parce que dafa bañ kaaja ngay kaaja wala dara, moo tax mu indi la pour nga jàng métier.
Bu.
Waaw Soso.
T'as bien mangé?
Très bien même. Jërëjëf.
Alhamdulillah.
Jërëjëf. Yal na Yàlla yokk xéewal ci kër gi.
Allahumma amin.
Yàlla bu ngeen ko manqué benn yoon. Maguette, yow it merci beaucoup. Parce que gis naa toppatoo bi. Waaye nag yéen ñaar ñii bu ma leen toppee, du ma am versement.
Ah.
Te man ci versement laay daw. Sama taxi baa ngi taxaw rek boobu ba léegi.
Ay yow, bul wax loolu.
Course.
Ah, loolu du problème.
Dem, bàyyi leen ma ma dem ba beneen yoon. Yoon yamul ci benn.
Yow bul yàq jotaay bi tamit.
Yoon yamul ci benn Soso, bàyyi ma dem ba beneen yoon.
Ah.
Waaw, amul problème.
Munoo nga toog naan ataaya sax.
À la prochaine, Yàlla baax na.
Ok, merci.
Est-ce que dama yóbbaale?
Ah bien sûr, ñëwal ñu dem.
Waaw.
Mago, ñu jëm.
Daa fàtte ni Saliou dafa war a ñëw kër ga. Mu koo fàtte woon, dinaa la woo, dégg nga.
Mago, dañoo programmé woon fi ñu waroon dem si.
Déedéet, garaaw, dinaa la woo. Bàyyi, dinaa la woo, dégg nga. Yow après nañ dégg ko.
Ah. Ah. Sànq ñu wax lii ñu ne ma lee léegi tam ma waxaat.
Waa buur.
Waaw.
Sa digganteeg Soso.
Waaw.
C'est du sérieux?
Soso.
Waaw.
Ah, Soso de sama xarit la rek, di sama client bu baax rek. Waaw. Ah, lu tax nga laaj ma loolu?
Ah, moom de dafa mel da laa nopp de.
Ah.
Dafa mel daf laa nopp de.
Ah. Bu ma nobee di de waxuma ko de.
Ah, kon baax na. Kon baax na.
Dara.
Sama kër a ngi nii.
Aha.
Waaw.
Waaw, kon baax na.
Fii laa dëkk. Fii laa dëkk.
Ah, fii nga dëkk? Ah, c'est bien.
Fii ci kaw.
Ci kaw. Baax na. Bàyyil ma dem.
Ah, yow it fii sa kër la.
Xam naa ko, waaye bàyyil ma dem dawi versement bi ba beneen. Xam nga rek.
Doo fi yàgg, da ngay ñëw rek benn 5 minutes rek.
Xoolal, xam nga nu ñuy def. Bàyyil ba fan yi dinaa la wax. Kañ laay ñëw droite rek naan café wala lu sedd.
Ah, moom nga war a def ndax fii sa kër la.
Bien, merci.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Dugal ma fii sa numéro.
Ah.
Après ñu déggante.
Ah. Voilà.
Ok.
Sama numéro bi noonu.
Dinaa la woo.
Baax na, incha Allah. Jërëjëf Dieng.
Kontaan naa de.
Maa la gën a bég Dieng.
Waa kay Seck.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Dieng.
Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Eh Talla mon fils. Talla, namm naa la.
Ça va, Ça va bien, alhamdoulilah.
Naka tey? Ça va.
Talla, gannaaw ay jàmm, man sa bàyyi laa. Loolu moo tax ma jug tey, ma ne xaaral ma ñëw seet si la. Wutal ma chaise ma toog ndax ma gën a mën a waxtaan ak yow. Bàyyi bu toogee ak doomam.
Damel, naa la xamal leen, bu ñëw di sama kër naan ma man sa baay laa ko ay yaa may dégg bu baax noonu wax. Tu n'es pas mon père, doo sama baay laa la wax.
Talla, man sa papa laa.
Yaa may dégg, dégg bu baax li ma la wax. Man ak yow, liggéey moo ñu sëkkoon.
Mais Talla, moi je suis ton père.
Ma ne damay déglu laa wax. Liggéey moo ñu sëkkoon. Liggéey bi jeex na, nga dem sa yoon, ma dem sama yoon, jeex na.
Ouais, mais Talla, Talla, moi je suis ton père.
Mais xanaa déglu wax la ba Damel. Bis nga tey bu ñëw di sama kër. Yaa ma dégg si biti. Génn sors chez moi laa wax, génnal si biti.
Yow Talla, man ngay dàq.
Mais yow laay waay.
Man.
Mais génn sama kër.
Man Damel, man ngay dàq.
Yow Damel, yow génn sama kër laa wax. Yow sors chez moi te bu ñëwaat ah.
Yow man ngay dàq man.
Waaw, génn sama kër. Génn sama kër laa wax.
Yow man ngay dàq.
Yow laay dàq laa wax, génn sama kër. Yaa quoi? Waaw, yemal sa kër, ma yem sama kër. Alors ay, c'est quoi ça? Ay, an ma sa baay laa, sa baay doo sama baay fenn.
Waaw, waa Damel, lu xew? Baadu sama waxu sànq jee tax. Man xam nga yow yaay sama xarit, bugguma lu la metti. Man des fois damay délirer rek.
Ndey, kër Talla laa jógee.
Waaw.
Mais daf ma humilier, dàq ma ni xaj.
Loo war a wax Talla moom lay humilier?
Ah, xanaa dem fa rek di ko seet. Man lii yëpp xaw ma ko. Lii lépp président la, ndax ñoom ñoo ma dugal ci affaire élection, si loo xam ni man dama ko doon sam pap, sam pap doon ko sam maam, ma bëgg bañ puso bi réeré si man rek.
Waay Damel, sànq loolu laa doon wax. Waxuma laa puso bu réer rek, waaye puso bi damm lay def.
Non.
Nee naa la kuy xeex du toog bay tëdd. Yow élection yii sànq nga toog sa toogaay bu jekk bii, heure bi fooroon laa fekk ngay dugg ka génn, sànq rek laa la ko mujjee wax. Toog waru la.
Non, man xalaatuma ko noonu. Ndey tam mu saaga, wax lu raw saaga sax. Humilier ma, dàq ma. Mais nag Yàlla baax
na. Koñ bi da yaa ngi fi perte say valeur te yëgoo ko. Waxuma laa Taala, waaye keneen ku dul Taala boo xefut dina la toroxal. Dangaa war a jug.
Mais grand.
Doo toog.
Non, man maa ngi toog.
Ah, dem lii. Allo Zeyna, ça va? Ci loo nekk? Yaa ngi sa kër? Waa, ñëw fi léegi léegi, dama laa soxla. Waaw, ok, waa baax. Dama bëgg nga jàppal ma ko dans l'ordre, tegal ma ko ci sama loxo bii. Lii laa bëgg.
Ma ne la man ngay waxal de. Gis nga kooku tëwuma. Yow confirme ma mission bi léegi, ma jóg léegi dox ci léegi. Man xam nga yooyu man dans une fraction de seconde laa koy dox vite fait.
Du day jaay wuyu, jaay bandi, jàpp Damel toroxal ko, toroxal ko ba nga xam ne jarul dara.
Baadoo la non.
Moo Ak Damel lim ko defal lépp lépp.
pire def tonton Damel.
Politique kese.
Baadoo la.
Jar muy trahir. Waaye na xam ne dëm bu dëm ba ñëw nga bëgg koo dëm. Tàkk tàkk ay bari rek, waaye na xam ne, na xam lépp dëgg la.
Déggoo ma de, xam nga lan laa bëgg? Nga teg ko sama loxo bi, Ma teg ko léegi palaasam ba yow sa jëm bopp, man li may def su ma si paree boo ko gisee yow boo ko nee fii laa bëgg nga toog, foofu lay toog.
Yaa wax lii?
Maa la ko wax.
Doo ko rëccu.
Kon baax na.
Xam nga ni doo ko rëccu.
Ah.
100 000 francs laa lay jox. Nuyoo la, nuyoo la.
100 000 francs. Eh waay.